Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp nag te di leen baal àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci guddi gi njëkk ci bàmmeel. Mbokk yi, guddee nga boo xam ne dara, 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 dara ci àdduna melul ne moom. Guddee nga boo xam ne, mbokk yi, ku ko dul xalaat wala nga di ko bàyyi xel, lu la neex defal, lu la neex waxal, waaye bisa ñëw na nga tàbbi. Mbokk yi, guddi googu, jullit bu nekk ci ñun di dox ci kaw suuf war na koy sóoraale. Bari na ci jamono fi ñu toll, nit ñu bari dañuy jàpp ne ku faatu rek faatu na. La nekk ca gannaaw faatu bokk na ci li nit ki war a xënte woo balaa faatu ñëw. Bañ di topp rek mbambooru àdduna ak intérêt yi àdduna ak procès yi àdduna. Ndax kenn ku nekk ci ñun, bis bu nekk yaa ngi lal procès. Te Yonent bi saa sam nee na kenn du faatu ci bàyyiwul procès. Nit du faatu mukk te bàyyiwul procès bu mu bëggoon a def, wala lu mu yéene woon ci xolam waroon koo def. Kon nag guddi googu, mbokk yi, nan ci bàyyi xel ci xam ne mi ngi suñu kanam. Mbokk yi, ana lan moo gën a gàttu dundu doomu aadama? Ana lan moo gën a gaaw romb doomu aadama ci àdduna dem àllaaxira? Lu guddi yàgg, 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 fajar dana xar. Lu guddi yàgg, yàgg, fajar dana xar, foofu fajar xaree jant dana feeñ. Loolu li muy tekk mooy lu dund gi yàgg, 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 bis dana ñëw ñu suul la. Kon ku dul bàyyi loolu xel, yàgg càg, lu la neex defal, lu la neex it waxal. Waykat bi dafa waxoon ne dee bunt la boo xam ne ñépp a ci dugg. Al mawtu baabun wa kullu naas daaxilu. Bunt la boo xam ne amul sëriñ bi, amul baay bi, amul yaay bi, amul maam ji, amul doom ji, ñépp a cay tàbbi. Bunt bi moom ñépp a ci jaar. Kenn ku ci nekk rek daa am bis boo cay jaare ak waxtu woo cay jaare ak nan cay jaare. Kenn ku ne am na ko. Waykat bi wax na kon aka neexoon ma xam sama yëguwaay wala secret boo xam ne moo nekk ca gannaaw de. Yaa layta shi'riya ba'da al-mawti ma daar. Gën kër ci kër yi ca lay tàbbi. Mu dellu wax ne addaaru daaru naim in amilta bima yurdi l ilaha wa in xaalafta fannaar. Kër ga këru xéewal la. Ci kaw nag nga jëf ci àdduna luy gërëmloo Borom bi, mu tàbbal la ci. Waaye li ci àdduna rek, lu la neex nekk ci àdduna, xalaatoo mukk ëllëg, xalaatoo mukk ëllëg. Bul jàpp ne kon xel kër googu yaa ci. In amilta bima yurdi l ilaha wa in xaalafta fannaar. Su fekkee ne da ngaa jëf li nga xam ne mooy gërëmloo Borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, guddee googu suñ kanam, lu war a bàyyi xel. Mbokk yi, guddi googu muy guddi gi njëkk ci biir bàmmeel, ñun ñëpp ko war a préparer. Ñun ñëpp ko war a préparer. Guddi la goo xam ne guddi gu tar la. Borom xam-xam yi jooy nañ ngir guddi gi. Xukamaaw yi kazalika. Ñi nga xam ne ñooy saalihuna atqiya, ñi baax te ragal Yàlla, jooy nañ ngir guddi gi, ngir xalaat ko ak xamuñu luñ fay fekk. Seydina Ousmane musta mën a tiim bàmmeel buñ gas. Saa yu tiimee bàmmeel buñ gas, rongoñ yi topp. Ñu ne ko: "Ousmane, looy jooy?" Mu ne: "Damaa dégg suñu Borom na benn muy pax ca paxi sawara ya, wala muy dër ca dëri kay àjjana ya, ca man Ousmane xuma ban laa ci dajeel. Imma rawda min riyadil janna aw hufratan min hufrati naar." Mbokk yi, ñun nag bu ñuy denc ab néew, ñu ci bare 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 la ñuy gën a xëntewoo mooy jàkkaarloo nañuy def néew, wala ba bëgg sax dugg ci biir pax ma. Ay pax ma, lu mat a bàyyi xel. Du paxum naturel nii rek de, déedéet. Lay xew bu la fa bàyyee gannaaw pax ma, lu ma mën a bàyyi xel. Moo tax léeg-léeg nga gis ñu xëntewoo, coow li bari, jàppal fii, déet du nii, di nii, déedéet. Foofu coow waru faa bari.
Foofu benn baat dafa war a jóg, muy laa ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral borom xam-xam yi sax, boo demee ci almazhab imam Malik, dañuy wax ne waxtu mu nuy denc néew, dara waru faa jub lu baatu laa ilaha illallah, ngir fàttali delloo nit ñi seen borom subhanahu wa taala. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo waral saa yu ñuy denc ab néew, lépp loo xam ne dana déranger ña koy def rek, nit ki mën na koo moytu nag. Téléphone yi ciib ciib yeeg, dégg nga, yeneen yu mel na ñoo yeeg, waxataan yi àdduna yeeg, yu yëpp, jullit bi da ko war a bàyyi xel, moytu na ko. Waaye nag dem nañ ba dee li mu bari ci suñuy bët tax na ci toll nii dëj yi ak armeer yi léegi-léegi dañ ciy tënk procès yi, léegi-léegi dañ ciy waxtaane suñu mbir yi àdduna, léegi-léegi léegi kazalik kazalik. Moo waral daanaka dëj yi léegi moom dem ñibbi sa kër mooy li gën toog fa, ndax daanaka boobu day xool lenn Yàlla nekkul ci, lenn Yàlla nekkul ci, waxtaan rek, waxtaan yi àdduna, ñii di jaayante, ñii di jëndante, dégg nga, procès yi doxante, xalaatuñ ci faatu sax. Nit dana dem ci dëj ba jóge fa, fukki lixlaas ak benn du ko ñaanal faatu. Kon ku préparé wul sa bopp bi ngay dund, perte nga. Jamonoy tey jii nit ñi xew te na tun nit ñi. Léeg-léeg sax dañuy denc ñoom ñaan dafa yàgg, danoo yàkkamti, wala julli ji dafa yàgg, danoo yàkkamti. Ay, xoolal sa bopp ëllëg. Ca ku nga bëgg boo fi jógee ñu defal loolu, ñu teeylu la, teeylu gën a lu xam defal la ko ngir jébbal la borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, bàmmeel lu lëndëm la, lu doy waar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ji daan bale jàkka ji, bés daa faatu. Bi mu faatoo, ñu denc ko ci guddi gi ci yëgul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñu xëy mu yëg ko, mu ne leen: "Lu waral waxoo leen ma ko?" Ñu ne ko: "Dan laa boroo boroo teg ay fitna rek." Mu ne: "Tegtal leen ma bàmmeel la fan ko nekk." Ñu tegtal ko xabru ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ca xabru ba, jullee waat soxna soosee. Ba mu jullee pare taxaw na leen: "Kii ma jullee tey de, bàmmeel yi ko wër yépp ci ak lëndëm la nekkoon. Waaye jullee gi ma ko jullee tey ba suñu borom leeral bàmmeel yi bii, leeralaat na mboolem bàmmeel yi fi nekk, leeralaat na mboolem bàmmeel yi fi nekk." Kon bàmmeel ak lëndëmaay am na ci. Lëndëmaay boobu nag ñu bàyyi ko xel. Ca guddi gu njëkk ci biir bàmmeel ñu bàyyi ko xel. Genn guddi mërit na moom. Moo tax benn waykat nee na woon: teg gi lay teg ci jaag ak gàddu gi lay gàddu di la jébbali sa borom, nee na dana la fàttaloo lépp loo mas a def ci kaw suuf. Nee na dana la fàttaloo oto yi neex yi nga daan war, fàttaloo sareet, fas yu am doole yeeg sareet yi yëpp. Nee na bis bi la tege ci jaag dana la fàttaloo leen. Te bis boobu, mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la. Kon Yonent bi saa salaam wax na ne amul kenn kuy mucc ci tàncinu bàmmeel, du ku mag, du ndaw, du ku baax, du ku bon. Kenn ku ci nekk bu la tabbalee ci biir bàmmeel, bàmmeel dana la tànc. Keneen bu fekkoon ne kenn dana mucc ci tàncum bàmmeel, Saad ibn Muaaz dana mucc ci tàncum bàmmeel. Ndax keroog bi ñu faatoo, Yonent bi saa sallam dafa ihtazza al arshu li mawti Saad. Aras dafa ne baj baj yëngutu. Ñu laaj ko lu tax aras yëngutu, mu ne Saad li faatu mu tax aras yëngutu. Kon kooku amoon na doole, amoon na maqaama. Ñu ubbil ko mbooleem bunti àjjana yi. Biñ ko tegee di ko jullee, nangami malaayika ñu wàcc ci kaw suuf ànd ci jullee ga, ca mën na koo jëy ci bàmmeel, bàmmeel da ko tànc bokk yi. Yonent bi ne: "Law najaa minha ahad la najaa minha Saad ibn Muaaz." Bu fekkoon ne kenn dana mucc ci tàncinu bàmmeel, Saad mi dana ci mucc. Waaye nag tànc ñi dana wute. Yàlla nañ tànc ñu gaaw ci ñun rek. Kon nag mbokk yi, lu mat a bàyyi xel ca bàmmeel, mbokk yi, école la boo xam ne nit jullit bi war na ci xame lu bari ci ay leçon ak i xalaat. Bu njëkk bi mooy dañuy fàttaliku, fàttaliku àllaaxira, day tax ñu fàttaliku yowmal xiyaam. Bàmmeel yi ñuy gis ak armeel yi ñuy dem, li ñuy njëkk a fàttali mooy yowmal qiyaamatul akbar, ak it gàtt bu suñuy dund di gàtt. Moo Tax Yonent bi sax tere woon naa leen ci njëlbéen ngeen di ziyaare ji ay armeel. Léegi nag digal naa leen ko, dem leen di ziyaare ji ak armeel ngir mu fàttaliku leen, ngir ngeen fàttaliku ci ëllëg muy yowmal xiyaam akbar. Kon mbokk yi, lu mat a bàyyi xel ko. Mbokk yi, ñaata ci ñun, ñaata ci ñun ñoo gunge suñuy baay, gunge suñuy yaay, gunge suñuy soppe, gunge suñuy dëkkandoo, gunge suñuy soxna, gunge suñuy doom, dem suul leen, wàññi ko ñëwaat si kër? Ñaata ci ñun moo ko def? Ñu bari suul nañ seen baay, ñii suul seen yaay, ñii suul seeni doom, ñii suul seeni xar, seen nangam ak nangam. Loolee képp doy na waar. Te bu ñëwee ñu gën a, bu fa jógee day mel ni mosuñoo de ànd ak am ñëw dem suuli. Dañuy nekkaat rek ci yaataa yumbe ci àdduna bi rek. Ca kenn ku ci nekk na nga gungee ñooñee, bisa nga ñëw ñu gungee la noonee, jébbal la borom bi subhanahu wa taala. Ca gunge ja dong duñ ca yam, ndax buñ la gungee ba noppi, ba ñi la denc wëlbatiku di dem, laata ñu génn barab yi la dencoon, da nga dégg teppax teppax daal la ñi la dencoon. Nga xam ne tey jii nag suuf kaw, suuf ndeyjoor, suuf càmmooñ, suuf fépp wër la ci biir bàmmeel. Su borom daal di yónni Munkar ak Nakiir ñëw, lu lay laaj: man rabbuka, man nabiyuka, maa kitaabuka, maa diinuka? Kan mooy sa borom? Kan mooy sa yonent? Lan moo doon sa téere? Foofee nag mbokk yi, tawfiq suñu borom fu jar a ñaana ko. Suñu borom wax na ci Alquran: yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli saabit. Bu Munkar ak Nakiir di laaj loolee, Yàlla nee na gaa ñi nga xam ne dañoo gëmoon dëgg, danaa fexe ba ñoom ban tontu la war a tontu bil qawli saabit. Ca ñaar ñooñu mbokk yi, Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu nee na nuruwul jinne, nuruwul malaayika, maanaam seen taraay, maanaam jinne yeeg malaayika yi sax dañ leen ragal. Wa kulluhum xaa'ifun min zeyni hatta al malaikati duna may. Sëñ Tuubaa nee na Munkar ak Nakiir malaayika sax, ñi malaayika yi nga xam ne ñoom lañ bokkal kuréel di ay malaayika, ñemewul leen. Ca bu ñuy ñëw, benn bolde bi ñu yor, law ijtamaat wal insu wal jinn, bu nit ñëpp dajewoon ak jinn yi bu ko yëkkati, du ko yëkkati, te ñoom ñaar képp daan ko yëkkati indaale. Ok, lu mat a bàyyi xel ca mat a ragal ca ñoom, buñ la laajee ba dem, ñu takkal la sa téereb jëf. Moo tax buftu ñaareel bi, am nafxatul uula, mooy buftu bu njëkk bi ñuy wal àdduna raaf. An nafxata saaniya mooy buftu bi ñuy wër, bi ñuy wal ñëpp na pël ci bàmmeel. Suuf yi daal di xar, kenn ku ci nekk xam sa yoon fa nga jëm. Nit, doomu aadama lépp a may seey. Yonent bi saa sallam ba mu des suux bi ci yaxu yambar gi, ajabu zanab, suux bi ci yaxu yambar gi bi la nekk, boobu suuf si du ko lekk. Ndax bu suñu borom di dégg nafxatu saaniya bu ñëwee, Yàlla war a dekkal nit ñi, taw bi Yàlla lay taw mu mel ne mën na yum góor, taw ba ci digg suuf ba lay yor, lay def, lay war bu ne caa potax, tànk génn, bopp génn, nopp génn, lu ne génn, nga ne pëlëg bëkk bàmmeel bi. Ñu ne kon almahshar, ñu jël bis pang lu mat a bàyyi xel moom, te kenn ku nekk nañ ci jaar. Loolu nag mbokk yi, ginnaaw ñooñu di ñëw, ñu rek la te ci guddi gu njëkk gi la ñuy ñëwee. Guddi googu war naa bàyyi, mat naa bàyyi xel. Mbokk yi, nee naa leen kenn ku ci nekk gunge nga sa baay wala sa yaay wala sa maam. Nit it gunge na borom alal ak ku ñàkk, ku amul dara. Waa ndax gis ngeen ki dajale ba am ay milliards, ñu di ko denc, suuraale ko 5000 francs? Amul. Bu doon suul 1000 francs ba dina ne am na lu ma denc ba xam ñu ne lan la xaalis, dañ koy suuli, génn xaalis ba ba noppi soog lay suulaat. Gaa yi moom dina suulaale xaalis, dañ koy dindi ba noppi. Kon alal ji lu mu bari bari, mbokk yi, bàyyi xel ëllëg. Yaqulu al abdu maali maali wa ma lahu min maalihi illa salaasa la Yonent bi waxoon. Ñett la nit ki am ci alalam: ma akala fa afnaa, lim lekk mu rees, Wa ma labisa fa ablayat, lim sol mu rab. Wa ma tasaddaqat fa abqayat, lim joxe ngir Yàlla mu nekk fa ko ëllëg. Ñett yooyu doon am ci alal, lu alal di bari bari. Ndax it gis ngeen nit ki bi mu nekkee ci àdduna tabax ay soto, projecteurs yi gën a leer ci àdduna mu def ko soto ba mu faatu, ñu ne nañ ko suuraale ci bàmmeel ngir mu leeral. Amul genn leer fa am muy leeraayu jëf, ku ko defu perte nga. Genn leer fa am muy leeraayu jëf, ku ko defu perte nga. Kon kenn ku ci nekk ci ñun na nga góorgóorlu si jëf. Bokk yi, sëriñ bi boppam lay jëfal, boppam lay jullil, boppam lay wooral. Yàlla nag mën na laa xettali ci barke, waaye fexeel ba am sa jëfi bopp, fexeel ba jëf sa jëfi bopp, fexeel ba dox sa doxinu bopp, fexeel ba mel melokaan woo xam ne ku la gis ne ëskay. Waaye maa ngi sëñ bi rek te defaloo sëñ bi dara, maa ngi sëñ bi rek ca yow li takk ci yoon wi yaa ko fi gën, yaa ko fi indi, fu la fekk lu tilim ak lu bon rek moom ngay indi ci biir yoon bi. Naan sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi lépp dafa set. Ku takk yaa takk, waaye sëñ bi set dafa, sëñ bi takk. Ku takk yaa takk, mais sëñ bi dafa set wicc. Ku indi leneen lu bokkut ak diine yonent bi, boole ne sëñ bee ko fi indi, sëñ bi indi ko fi. Diine ju weex tar la indi. Mbor moom nañ ci jaar. Nee na woon nag ci ay mbindam, tallaahi, man Ahmadu giñ naa ci Yàlla ne dara, dara mënut a jariñ ab jaam ci kuusu bàmmeel ak njub gu mu nekkoon ci àdduna. Ak comme mën a doon, laysa yanfau saxsu gada inda xulul ramzihi gayru huda. Loolu rek moo am solo. Nañ sax ci ak njub, sax ci dëgg, cay wax dëgg, dëggu Yàlla gi, doonte doon lay rey. Bokk yi, kon guddi googu lu mat a bàyyi xel la. Ñett nag ñooy dunde am néew: alalam, ay bokkam, jëfam. Alal ji ci lañ koy waajale. Buñ xasee waajal ba noppi nag ci alal ji, muy perkaal baag gas pax maag la ca xew la ca def, kenn sañu ci daa jël benn dërëm naan dañuy sarxal suñ baay wala suñ maam. Alal ki faatu sarxalu ki faatu. Ki faatu ba mu faatoo la ko lépp wàcc, dépasse wàcc na ko, fay courant wàcc na ko, fay ndox wàcc na ko, alal ji ñam fa bàyyi ñoo ko war a miraas doon. Léeg-léeg ngi sarax sarax yoo xam ne alal yi ki faatu la ñuy jënd ko ca def. Booy bokk ña ngay tooñ, ña ngay tooñ, ña ngay tooñ ñeen bokkal alal. Ki faatu dara war alal ja la ka ca war mooy waajtaay wax perkaal baag lan koy sangeeg la ñuy jàng yëpp ci alal ja ko mu ngi xasee ñu gës fii. Ñaareel bi mooy bokk ya. Bokk ya ak alal ja moom dañuy ñibbisi, ndax alal ja bu la jaar la des dañ koy indaale. Bokk ya bu la denc dañuy ñibbisi, la fay des jëf. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asa fa alayha. Ku def lu baax sa bopp, ku def sa baax sa bopp. Kon nag Yàlla nag balaa fay wax fay jëf. Kon nañuy jëf te bàyyi wax. Moo tax Seydina Ali nee na, wallahi law aasal fata, giñ naa ci Yàlla nag bu nit ki dundoon diiru jono moom 1000 at, ne ci ay mbiram rek di bànneexu ci àdduna, dégg nga, lépp lu mu bëgg Yàlla jàppandal ko ko mu am ko, benn métit musu koo dal, njàqare ak i xalaat musu koo nekk ci moom yu tiis. Loolu lépp nee na du tee bis dana ñëw dana wàqi pax ba mu xóot suul ko wan ko gannaaw. Du tee bis dana ñëw dana wàqi pax suul ko ba mu xóot wan ko gannaaw. Kon nag ku nekk ci ñun na ni bàyyi xel guddi gi njëkk ci bàmmeel, genn guddi mel na moom. Kuy dund nag lu la neex waxal, lu la neex defal, ku la neex tappaasal, ku la neex tooñal. Foofa moom ku fa xas egsi xam ne egsi nga gaaraas. Maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Ñun ñëpp ñu maase góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ca di sellal jaamu Yàlla gi, cay fàttali ko ëllëg, ca bàyyi àdduna mi nga xam ne métti la, donte ca li mën a amee ëllëg, ñu bàyyi àdduna bi nga xam ne métti la, ca góorgóorlu ci lu baax, ca wan gannaaw coow yi ak wax yi ci jublu Yàlla. Képp kuy wax ak a coow, boppam lay waxal ak a coow. Yow fexeel ba lan lay waxal ak a coow, bu ca laala dara rek, jublul Yàlla rek ca dem. Fii moom yàgg naa ko wax, dara du fi réer, ëllëg la lépp di leer. Yàlla na nu Yàlla may leeraayu bàmmeel.
Yàlla na nu Yàlla may leeral bàmmeel. Ni Sëñ Tuubaa doon ñaane ci sini bi, ñun ñëpp ñoo ko war a ñaan. Laa tatlubanna ma'i maa qad yurawwi'uni bal fiyan kulla ma axshahu yàlla wa najjini wa najjini wa najji jamia al muslimina maa. Ñëpp mu leen ñaan ba ñaan ci waa juróom jigéen noonu Sëñ Tuubaa di ñaan, maanaam tënk bàmmeel suñu borom, ñun ñëpp ñoo ko war a ñaan. Fii barsaqin ma qabrin kullaha wasalat wa min kulli wa xawfi naji yàlla laa taxtabri xaala laysa bi qaadirati wala tulqi raja fika yàlla. Bokk Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa ma dhalika lana bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina.